Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci suñ fukkeelu jotaay ak ñeent ci jotaay yi nga xam ne ñoo ngi koy ànd ak yéen ci biir weeru koor wi, di ci nettali xissay gaa yu baax yi, nettali gaa yu baax yi. Omar ibn Abdul Aziz kilifak lislaam la woon gu mag, nekkoon xalifa ci xalifa yi jullit ñi, nekkoon xalifa bu maandu, njiit lu ragal Yàlla. Benn bis dafa am ku ñëw ci moom ku tudd Xaalid Ibnu Safwaan. Omar na ko: yow Xaalid, man de dama bëgg nga waar ma waare wu gàtt waaye wu bari njariñ. Xaalid na ko: yow amirul muminin, yow mi jiite jullit ñépp, nit ñi day am na ci ñoo xam ne sutura si leen Yàlla sàng moo leen wor, tagg gi leen nit ñi di tagg itam di wax seeni baax baax, loolu moo leen fitnaal. Daal na ko nag: yow Omar, maanaam nit ñi réere giñ la réere, xamuñu sa biir ba tax ñu dee tagg mbaa ñu am fu mu la teg, ak Yàlla suturaal gi mu la suturaal ba lu baree bare nit ñi xamuñu ko ci yow, loolu bum la wor, bum dox sa digg ak li nga xam ci sa bopp yow. Daan na ko: man de maa ngi muslu ci Yàlla, di la muslul yow mii ci Yàlla, ñu bañ a bokk ci ñi nga xam ne sutura si leen Yàlla sàng, sutura si leen Yàlla sàng moo tax ñu woru. Tagg gi leen nit ñi tagg itam di leen waxal ay jikkoy rafet te mën naa am sax loolu nekku ci ñoom, loola moo leen fitnaal ba ñu jayu, ba ñu woru. Maa ngi muslu ci Yàlla di la muslu it ñu bañ a bokk ci ñi nga xam ne sutura si Yàlla ak tagg nit ñi moo tax ba li leen Yàlla farataal ci ñoom duñ ko jooxe na mu ware te kenn xamu ko. Waaye fuñ toll itam ñi ngi def ay jëfi yu sew di fo. Ba ma waxee loolu la ko Omar ibn Abdul Aziz en tant que njiit loo xam ne moo jiite jullit ñëpp tàmbali di jooy, di jooy nan ko: Yàlla nañ Yàlla musal ci topp bànneex. Am beneen bis boo xam daa ñëw dugg ci moom, daa ñëw ci moom, mu waxaa ko na ko: waar ma yow Xaalid. Xaalid na ko: yow Omar, gis nga ne day Yàlla nanguwut kenn féete la kaw, loolu moo tax mu def la nga jiite ñépp, nekk chef d'état, nekk président. Kon Yàlla ci coobareem nëmmuut kenn féete la kaw ci wàllum ndomba tànk. Léegi nag li ma lay dénk mooy yooyu bul nangu kenn féete la kaw ci wàllum sant Yàlla ci place bii la Yàlla jox. Comme Yàlla nanguwut kenn féete la kaw ci wàllum am-am, ci wàllu may, ci wàllu ndomba tànk ak daraja, yow it bul nangu kenn féete la kaw ci delloo Yàlla njukkal te mooy sant ko. Allahu akbar. Naka mu wax loolu rek Omar daal di commencé di jooy, di jooy ba xaw a tàqale ko ak xelam. Ba mu demee ba xel ma dellu si, mu ne ko dolli ma, mu ne ko dolli ma, ne ko yow Xaalid dollil, ndax man day bu sooba Yàlla fasuma yéene kenn féete ma kaw, dinaa sant Yàlla cant goo xam ne sama kem kàttan fa sama kàttan yam, te dinaa góor góorlu ci doxal ak maandute ci jullit yi ma jiite, dinaa góor góorlu ci dëddu àdduna si nga xam ne day jeex te léegi sax mu jeex, dinaa góorgóorlu ci xër ci àllaaxira da nga xam ne moom mooy sax. Loolu ci laa fas yéenee nekk ba keroog may dajeeg Yàlla, ndax mën naa am su ma defee loolu Yàlla dina ma musal bu ëllëgee boole ma ca ñay mucc, ma texe ànd ak ñay texe. Continué waat di jooy, di jooy, di jooy ba tàqale ko xelam. Loolu lañ ciy jàng bokk yi mooy nit ki nu mu mën a toll du ëpp ñu koy dénk ak di ko waar ak di ko delloosi. Kilifa itam war nay am ñoo xam ne dañ koy wax dëgg, Dañ koy wax dëgg mu may leen ko, ñu di ko waar, di ko delloo ci Yàlla, waaye muy nangu dëgg ga itam. Waaye kilifa itam bu ko Yàlla joxe ak ndomba tànk, jox ko pouvoir, war naa delloo si xelam, xam na kat ay millions yi millions yi nit ñoo fi nekk, Yàlla tànn ko ci moom ci ndum ne ko yaa jiite ñëpp. Loola di ab cër, di ak may ci bu fekkee sant delloo na ko ci Yàlla. Su ko defee nag nam ko delloo ci Yàlla mooy mu sant Yàlla ci loolu, nam ci sant Yàlla tam mooy mu doxal maandute, mu doxal maandute, bañ a tooñ kenn, bañ a jalgate àq kenn, bañ a luubal alali askan wi, bañ a jël alali askan wi du ko dugal foo xam ne neexut askan wi, bañ a am kumba am ndey xejj ak seen waa dëkk bi, bañ a am kumba am ndey kumba amul ndey, mu yemale ñëpp, xam ne ñëpp ñoo bokk réew mi, Yàlla jiital ko moom teg ko seen kaw, kon wërta am xejj ak seen. Ay mbokkam ak ku dul mbokkam la war a yemal, ndax ñëpp a yem ci réew mi. Loolu bokk ci liñ ciy jànge. Su ko defee mu sant Yàlla ci doxal yoon, ndax Yàlla kontaan ci poste bi mu ko dénk, waaye itam mu bàyyi xel àllaaxira te xam ne dana ñëw, te bu àllaaxira nag lépp lum jëfoon dana ko layoo ci kanamu borom bi. Asalaamaaleykum.